Soxna Maam Faati Juma moom Alaaji Falilu Mbakke di ko siyaar, nee na bu ko teeloon yegg sax day togg ay xeewal andi ko fii.
Wallaay.
Ñu ngi koy siyaare bu baax ak njabootu sëñ Ibrahima Mbakke gépp.
Mais trop tard Am na deuxième attaque.
Jeex na.
Dañu préparé yeneen bernde ci beneen bis.
Bu ko defee sëñ Mamor, ni nga ko waxee, sëñ Touba ak weeru koor, loolu rek mën nañ cee waxtaan li des ci koor gi lépp, di waxtaani sëñ Touba ak weeru koor te du jeex. Ndax xam nga sëñ Touba may yi ko sun borom may, li ci ëpp ñu di ko coow ci biir weeru koor la ko may. Nga xam ne may na ko ci may yoo xam ni mësu koo may kenn ci biir weer wi. Danañ ci ñëw, ndax weeru koor wu metti wu Cheikh Ahmadou Bamba wooroon, koor goo xam ne bi muy teru, sëñ bi amut lum xëdde te yaakaaru ko fenn, amut lum doge te yaakaaru ko fenn. Sëñ Basiiru sax sama turandoo dafa wax ni amut lu toll ni fattiir ak xitmiir, dara yoru ko. Muy koor gu metti goo xam ni li ci gën a yéeme mooy ñim àndal ci koor gi, ñoom waxuma la koor gi, waaye bis bu set faat bakkanam mooy seen yitte. Ñoom ci la ñuy xëy, maanaam li ñu leen di xëyloo mooy bu xëyee balaa jant so na wàcc ab liggéey, bu jant sooyee balaa bët set na wàcc ab liggéey. Muy koor gu metti goo xam ne Sëñ Tuubaa war na ko ci tukki bi. Bi weer wi feeñee, maanaam bi ñu tollee ci war a séentu weer, sëñ bi ci pastéefam ak àll bi mu nekk li muy sori sori dafa jóg moom dem séentu weer wi, gisu ko, mu ñëw toog. Suñ borom jox ndigal weer wi ci boppam, weer wi ne ko jox ndigal weer yi bokk ni leen bépp weer buy feeñati, wépp weer buy feeñati na nga dem nuyu ko ne ko maa ngi ñëw. Wépp weer wuy jeexati na nga dem tàgg ko ne ko maa ngi dem. Loolu nag Cheikh Abdoul Ahad la mu waxoon, muy weeru koor woowee feeñoon te Sëñ Tuubaa ne képp koo gis na nga dem sëlmu, ndax saytaane ci boppam moo soppali ko weer dem ci jaww ji bëgg leen a yàqal. Ndax weer du dikk te tàgguwuma, weer du dem, weer du dikk te nuyuwuma, weer du dem te tàgguwuma. Moom Sëñ Tuubaa wax ni Shaabaan tàggooguma te Ramadaan nuyooguma. Mu séentu weer wa. Waaye damay wax ni El Hadj Cheikh Diop, koor gu mel nii ku ko nar a woor, koor gu mettee nii ku ko nar a woor, nga xam ne amoo loo xëdde, amoo loo doge, kenn du la toggal. Jàppoon jàpp naa ne nag di nga ko teerewoo leneen lu bokkut ak lii may bëgg a wax, nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa teere woon weeru koor woowu. Maanaam koor gi yëpp may wax, ku ko amoon sa problème mooy li ngay wax sax mooy shahru ramadan alladi unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin faman tatawwa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Sadaqa allahu al-aliyyu al-azim. Nga xam ne mën ngaa sukkandiku ci aay ji ne man ci ëpp tukki laa nekk, kon mën na maa bàyyi ba dem ba am jot man koo fay. Waaye Pape Cheikh, Sëñ Tuubaa bi muy jógee ci tukki bi, li muy yàgg-yàgg andaaliwut ñaar, andiwut borub julli, andiwut borub koor. Sëñ Moussa Ka nee na du wopp ba tax mu wàññi jaamuk yàllaam, du tiis ba tax mu war faratay boroomam, du déggug nodd mbaa kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw cay boroomam, du tabje ba tiim, du wuute, musul di maamuum, du gàpparu bis, du wéeru julli boroomam, du yeexal wenn waxtu te mës la fay faat, la koy wax raw na montur mooy boroomam. Bi muy ñëw andi fi borub koor, andi fi borub julli. Waaye nii nag la Sëñ Tuubaa teeroo weer yi ma lay wax. Dafa dikk nuyu si ko, mu ne ko yaa xayra dayfin nata bil bishri wal madadi. Yow weeru koor wii nga xam ne wóor na ma ni du ma ci am lu ma xëdde, wóor na ma ni du ma ci am lu ma doge, wóor na ma ni ba keroog ngay jeexit dara du jóge ci sama loxo bii dugg ci sama biir gémmiñ gi. Li muy tar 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 tar, mu ne ko waaw, mu ne ko ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm. Maa ngi am mbégte muy rëy ci dalal la, te sama biir xol nag amoo ci limite, fu la neex dalal ci sama biir xol, li muy metti metti metti. Wa tarxiban bila adadi. Nga xam ne weer wi, xam nga nu ko Sëñ Tuubaa woore bu xëdd jotee, ndax yonent bi ne dani tasaxaru fa inna fi suxoori baraka.
Xëdd leen ndax xëdd barke ngi ci. Kon ki woor te xëdd moo ëpp barke ki woor te xëddul. Ñu bari da ngay dégg ñu naan man du ma xëdd teg kook jàmbar. Déedéet, xëdd barke ci nekk. Bokk na ci sunnay koor.
Sunna la.
Yéex a xëdd, taxiiru suhuur. Yéex a xëdd, yéex a xëdd nag, boo demee ca téere bu ñuy wax Siraaju Salik ca Saraaba, dafa lay wax ni yéex a xëdd mooy bu ñu demee ba xëdd des loo xam ne mën nga cee jàng 50 aayay alxuraan, foofu mooy yéex a xëdd, mën ngaa xëdd. Barki dem dégg naa ci benn télé kuy wax ni xëdd def ko diggu guddi gi moo gën. Ma ne ko kooku moom xam naa ma Pape Cheikh ñoo bokkoon fu ñu doon jànge moom.
Dëgg la de.
Pape Cheikh sax weesu na foofu. Dégg naa ko moom mu ne Busra la jànge. Ok, tabarkàlla. Yéex a xëdd dafa bokk ci sunnay koor. Sëñ bi xam nga nu mu daan xëdde? Bu xëdd jotee, day dem ci garab yi nekkoon foofu, mu wàccee ci xobi garab yi, sex ko.
Muucu ko.
Muucu ko ba ndox mi wàcc ci biir. Mu doon xëddam.
Wallaay, biir ba fees.
Mu yend ca, yendu ca, di bind ak a jàng. Yadi taqut wa lisaani tatlu wa laysa yalxuni jihatil xitlu. Nee na may bind xasida tey jàng alxuraan sama làmmiñ. Sëñ Tuubaa tekkiwul ni bu daan bind xasida yi day toog de, déedéet, day bind xasida yi ci loxo bi, làmmiñ wi di jàng alxuraan. Nee na bu ma ci yendoo ba dog jot, comme dog sunna la te mënta ñàkk. Gaaw gee def it sunna la. Léegi-léegi it foofu gaa yi def erreur, mooy dañ naan gaaw a dog jant bi soogut, waaye taajiluna al futuura min baadil xurub. Gaaw a dog mooy ginnaaw bu jant bi sowee. Loo am am pasteef, bul ne naa dem ci jàkka ji julli ji ba ñëw soo ko dog, sexal tàndarma galax ndiku sooy julli ji soo ko julli ji. Waaye nag sañoo yeex a dog moom. Sëñ Tuubaa bu dog jotee mu demati ca garab yooyee, wala ndoxum dex, ndoxum siyaan mu nekkoon foofu, nga xam ndoxum siyaan sax daanaka kenn du ko naan ndax saf sap ak xorom. Ci la Sëñ Tuubaa naan dog weeru kooram woowee. Te teewul mi ngi dalal weeru koor wi. Naan ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi.
Bienvenue.
Sëñ bi koor gu metti noonu, amoo lenn loo koy wax lu dul naan ko bu ma sañoon weeru jot nga ñëw.
Est-ce que
La silta dayfan kariman zairan abadan mukarraman. Yow weeru koor wii bu ma sañoon weeru jot nga dikk, waaye dinaa la teral de. Ñu ne ko Mbàkke, yow fii nga ne, yow amoo sax loo doge, gan gi noo koy terale? Mu ne mukarraman bi xira taati wa sadadi. Dinaa ko teral ci topp yàlla gu wér
Est-ce que
ak jub gu wér. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moom mii di dikk, man dama bëgg yàlla ba lépp lu yàlla bëgg ma bëgg ko. Sëñ Tuubaa ne xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi. Musta bañ kenn ngir intérêt, musta bëgg kenn ngir intérêt. Nee na ku ma bañ yàlla tax, ku ma bëgg it yàlla tax ma bëgg la. Loolu sax moo tax mu bëgg weeru koor. Moo tax mu ne weeru koor wi li tax ma bëgg ko mooy muassaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi. Kuñ màggal la fa yàlla moom weeru koor, kuñ màggal la fa borom xam-xam yi, waaye ñi jub ñëpp a ko màggal. Képp koo gis weeru koor màggut ci moom, da ngay gis sax koo xam naan see tët man de weer bi ni ma bette, loo xam ne at ba at weer yi léegi moom daanaka lu ne nga ciy dégg rek. Waaye loolu ku jubadi rek koy def. Waaye Seexul Xadim wax ca ni moom jëmmi weeru koor bokk na ci jagle yi mu am mooy wasaafidan kulla saytaanin bi ma maahu wa mutxifan li dawil ihsaani bi safadi. Nee na ko weeru koor yow yaay weer wi nga xam ne bu dikkee seytaane moom dañ koy jéng ca àll ba moom. Lañ koy jéng moom seytaane. Mboolem ñi koy dimbali it ñu jéngaale leen. Waaye képp koo xamante ni bëgg nga ay may ci weeru koor, suñu borom neen boo ko laajee ma jox la ko. Am na fu mu wax sax ni weeru koor bu teroo damay wàcc man yàlla ba ci asamaan su mujj si, ci alhadisul qudsi yi, daan ne ku may jéggulu ma jéggal la sa bakkaar yépp, lu bàkkaar rëy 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 rëy, boo taxawee weeru koor teru nga jéggulu ko sa borom mu jéggal la ko. Daan ne waaye ku bëgg jàmm, ana ku nekkoon ci ay xat-xat te bëgg cee génne, taxawal léegi wax ko ko ma génne la ci xat-xat yooyu, dégg la defal la jàmm ju mat sëkk. Ñu ne waaw. Mu daan ne waaye ana koo xam ne wërsëgam dafa néewoon, na ma ñaan léegi ma may ko wërsëg bu bari. Loolu itam ci weeru koor la nekk. Loolu tax Sëñ Tuubaa ne ko laa zilta maahiya aw saarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Daan ne ko nag yow weeru koor, yow yaay weer woo xam ni li ma gën a neex ci yow mooy njàqare lum rëy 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 rëy. Loolu nag xalaat leen ci li may bëgg a wax, xalaat leen ci.
Waxal.
Weeru koor boo demee police, plainte yi du bari. Déedéet, li ñuy layoo ci mbirum yoon du bari ci weeru koor. Ñaari nit bu ñu xuloo woon ay am at nga di leen jiboole ñu bañ, bu weeru koor ñëwee boo leen jiboole ñu juboo.
Dëgg la.
Li ko waral mooy wa mudhiban kulla ahsanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa mudhiban nakadi. Sëñ Tuubaa nee na xol yi la ñuy ubbi, ñëpp dañuy déggoo.
Da nga gis koo xam ne dafa siisoon lool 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 lool, waaye bu weeru koor dikkee sax day yàkkale.
Générosité.
Waaw kay, day togg ba mu neex te bari lool, mu cay yàkkale.
Wallaahi.
Lu baax nag la ci weeru koor. Xëy na ni ko jigéen ñi defee rek, forme bi rek lañu war a changer, mooy togg boolib ginaar dend ak nit mu di ko xeeñ, tàndarma bu mu dogoo sax amoo ko, nga def ko ci oto, départ Almadi wuti Géejawaay, dem jox ko ku la ko ëppale fuuf te mbokkum jullit mi nekk fii. Waaye boo naree yàkkale, gën koo yaatal, boo noppee donte yaaru ginaar la sax, nga jox ko dëkkandoo bi nga dendal tam ko doon xeeñ.
Dëgg la de.
Ok, loolu it loolu kon soxna maam yi, loolu bu ngeen jógee ngeen réunion te waxtaan ci nag te seet nu ngeen koy defee. Man balaa mi naa leen ci lool.
Coro mi c'est grand sec.
Ok.
Bàyyi leen ci xel.
Sëñ Tuubaa nag nee na ci biir weeru koor ci la laylatul xadri feeñ.
Masha Allah.
Laylatul xadri genn guddi la goo xam ne moo gën junni weer. Genn guddi goo xam ne moo gën junni weer. Junni weer mi ngi toll ci 83 ans. Yaa sahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri daatil fadli wa raqadi. Sëñ mag bi sax wax na foofu ne sama koor gu metti googu tax na suñ borom daf may wax ni ma, man Yàlla maa sàkk laylatul xadri. Sëñ Tuubaa ne ko waaw. Mu ne ko ci biir weeru koor laa ko sàkk. Sëñ Tuubaa ne ko waaw. Mu ne ko maa ko def mu gën junniy weer. Sëñ Tuubaa ne ko waaw. Suñ borom ne ko def naa sa dund yow sëñ Tuubaa guddi gu jot muy guddi gi laylatul xadri ci yow. Wajal umuri ka layaalil qadri. Yàlla moo def sama dund man sëñ Tuubaa guddi gu jot guddi gi laylatul xadri la. Nga xam ne li nit ñi di am ci 83 ans yu ñu jaamu Yàlla, moom la sëñ Tuubaa ci am ci genn guddi gu nekk. Weeru kooram bu metti woo itam tax na suñu borom ne ko wajal futuriya bihi misla siyaam. Ci ay mayam la bokk, mooy moom bu wóorut, nga xam ne tey bu xëyoon wóorut, bu ngeen wooree ñàkk a wooram gi ak sunu woor gi mooy tolloo. Loolu la ko Yàlla defal. Ñu ne ko ah, kon léegi moom comme ak ñàkk a wooram ak sunu woor ñoo tolloo, moom bu wooree ñu woor nag, mu ne moom genn kooram junni at lay doon ci yéen. Ijal siyaamee sihi minal qadar ka alfi aamin mini minal xadar. Genn koor ak Sëñ Tuubaa mooy doon suñ junniy bis yu ñu woor. Loolu la ko suñu borom defal ci biir weeru koor woowu. Mu ne ko nag yow weeru koor, bëgguma la ngir suukari koor yu ñu ma ciy andil, bëgguma la ngir ndogu yu ma ci Baay Faal yi toggal, bëgguma la ngir murid yi siyaar guñ ma ci siyaare, waaye dama la bëgg te Yàlla rek tax. Mooy li ma la waxoon Oustaz Assane ne la Sëñ Tuubaa lu mu mës a bëgg Yàlla tax mu bëgg ko. Inni uhibbuka xubba saati da talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Loolu la Seexul Xadim wax. Daal di ko ciy tegal nag ne ko yow weeru koor, wasxat bi xubbika xubba saati yaa amali wa kun xabibi yowma alxawli wal kamadi. Nee na ko dama laa bëgg te Yàlla tax, waaye nag yow yaay sama soppe, yow mi nga xamante ni yaay dindi tiitaange di dindi njàqare. Inni uhibbuka yaa saara siyaami bila. Sëñ bi kon sëñ Tuubaa dafa tere foo nit ku foo, sëñ Tuubaa bëgg ko te bari na ci jamono nag. Moo tax mu ne weeru koor yow bëgg gi mën a bëgg boo ko seetee dara raxu ci, dara raxu ci. Dama laa bëgg mbëggeel gu wér goo xam ne saa soo ñëwee te fekk ma fi, loo laaj rek danaa la ko jox ba mu jeex tàkk. Xisin fa ahlan wa tarxiban bila adadi.
Amul tricher.
Moom Seexul Xadim mu ñëw nag ci loo xamante ni suñu borom nee na li tax ma bëgg weeru koor dafa am lu ma defal. Xam nga tey bu fekkoon ni président daf laa recevoir, nga dikk wax ak président ci benn directeur généraux, ne ko diw de ku baax la, ku nangoo liggéey la. Nga jóge fa la nga wax président tax mu fal kooka ministre. Waaye ndax yow mi waxal loolu directeur boobee ci président ba mu def ko ministre, ndax du la bëgg? Ñu ne ah kay. Sëñ Tuubaa ne weeru koor damaa seede ci Yàlla. Shahida li sahru siyaami wa rabih bi xubbi rabbi wa sahal mabia. Nee na weeru koor daa dem ba ci Yàlla mu ne ko sëñ Tuubaa mii ku la bëgg la, sëñ Tuubaa mii ku la fonk la, sëñ Tuubaa mii ku la jàpp la. Yashhadu li sahra siyaami wa rabih bi xubbi Allaahi wa sahal mabia.
Loolu bralon la.
Branlon la. Moo tax ku ne war na ko wut. Loolu tax sëñ Tuubaa nee na li tax ma fonk weeru koor mooy loolu mu ma seedeel ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala. Seexul Xadim wax ne jëmmi weeru koor andil na ma loo xamante nii ñiy taxaw di fanaanee julli yool bañ cee amee mooy mu li may am ci sama bëccëgu weeru koor bu nekk moo ko ëpp. Yaquudu li shahr siyaam muxjila sahyin wa qiyaam wa fawqa ajrin di qiyaam inda qadimin qudima. Sëñ Tuubaa wax na ni mboolem barke yi fu barke nekk weeru koor da koo ñoddi andil ma ko. Fu barke nekk la wax. Wajjaha lii Shahra siyaami barakaat fii sakanaati abadan wal xarakaat. Moo xam ma toog, moo xam ma tukki, waaye fu barke nekk moom Cheikhul Xadim nee na weeru koor ñot dina ko andil ma ko man Cheikhul Xadim. Loolu tax mu ne yaquudu li shahru rabiil awali wa ramadaana mufhiman kullu wali, kullu wali. Sëñ Tuubaa nee na weeru koor andil na ma loo xam ni moo weeru gàmm wedam loo na bépp wali. Wali yëpp bëggoon nañ ko, waaye kenn mënu ko ci am ku dul man Cheikhul Xadim. Lii qaada rabbi fi rabiil awali maaraama huwa lam yanal kullu wali. Am naa ci weeru gàmm ak ci weeru koor loo xam ni mboolem wali yàlla yi li ñuy bari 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 mel nu man maa ko ci am man jëmi Cheikhul Xadim, Cheikh Amadou Bamba Xadim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yaakaari jaam ñi. Nee na weeru koor andil na ma loo xam ne man Sëñ Tuubaa jële ko ci suñu borom tabaaraka wa taala, yàlla jaarale ko ci weeru koor, mboolem coono bu mu amoon Sëñ Tuubaa nee na weeru koor dagg na ko. Jasaba lil baaqi jasaba saara ramadaana, saar ramadaana lii karam baaqin qadimin fa ana iyan saram. Moom Sëñ Tuubaa teg ca ni li ma gënoon a bëgg ci àdduna ci biir weeru koor la ma ko suñu borom defal. Oustaz Pape Hann, xam nga lu Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg? Mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. Loolu nag fu ne sàkku na ko fa moom. Kullu zamanin laa azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu. Kabura ma kabura ma kabura kabura ma xasab talabtu alayka ya asis. Kabura asuma talabta ya asis min ka wa ma huwa alayka bi asis. Ok, dafa wax ni jamono bu nekk lenn rek laay sàkku, mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daan ni xam naa ne li may sàkku nag lu rëy la, ndax bëgguma koo gis moom ci ay nelaw, maa ngi koy def. Li ma bëgg mooy gis ko jëhran mu jàkkaarloo Yàqasatan.
kay.
Nee na loolu ci biir weeru koor laa ko am. Ndax ku ne xam ne ne Cheikhul Khadim, Cheikh Amadou Bamba, al xutbul asam, al jaamihul awsaafil mardiya wa taqdimul azaliya wal manhajul muhammadiya, Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillahi al Mbakki, xaadim rasulullahi, al abdullahi, al abdul xadim, al asna al xadim, bàyyi basak baara maami danak Cheikh Mbacke Ahmadou ka demoon Gabon, Congo maa yombe jaare libar wari. Sëriñ Tuubaa nee na bi fi sëñ Mor Anta Sali jógee, mu jógee Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bari. Bi mu jógee Mbàkke Bari ba ñëw Touba, jaar Daaru Salaam ñëw Touba, weeru koor woo ko fi njëkk fekk mu def li atikaaf ci jàkkee Daaru Xudóos. Nee na foofu laa jëkk gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo. Salaatan turini ona wajhahu iyaanan li yasfiya qalbil jariha. Sëñ bi nee na sama turandoo Cheikh Mahmadul Bachir al mufti al kabir alayhi ridwaanu, alayhi ridwaanu man qaala basiran wa nazir. Mënuma ko tudd te defuma ci parenthèse bu ndaw.
Vas-y.
Pape Cheikh, sama turandoo dafa rafet. Sëñ Bachir, waaw. Sëñ Moussa Ka nee na ko Bachiroo bari xam-xam rafet nee leen kaar.
Wallaay.
Xawaa sharqu sababin ulumi laxbaar. Aalim la, abid la, murid saadiq la, borom Bachira la, tëmbër kaamil la, xaafis la. Am na ngërëmul Cheikh Bamba, musula jooyoog sunna ngir yonen ba.
Tur bee wuyu borom.
Taar ba ci Yuusuf al Karim ba buur ba jël ko def ko doom, jigéen ña far tàggoog sagoom, mi ngeeg Bachirum xarnu bi. Sëñ Bachiru nee na, sëñ Tubaa nee na, sëñ Tubaa gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala waraa sitrin raqiqin safaaf, mu nekk ci ginnaaw rideau boo xamante ni rideau bu transparence ma jàkkaar.